Man la Ousmane Fall, gara Unité 7. Tey li waral grève bi mooy montage yu bëri yi. Boo xoolee fii diggante ak Dior, cinq montage si loo xam ne moo du sax 3 kilomètres. Montage bu la jàpp nga wàcc war a joxe, loolu dafa métti. Loolu mooy première kii bi quoi. Deuxième bi mooy tamit bon, tali yi baaxul, tali yi baaxul, chantier yi bëri na, embouteillage bi bëri na. Da ngay xëy pour nga def 15 aller retour rek, sérieux problème.
Kon dafa mel ni pour ngeen mën a am seen gasoil day doon problème bu rëy rëy.
Problème bu rëy lay doon, gasoil bi ak versement bi.
Oto yi jaaratuñu seen itinéraire bi ñu daan jaar.
Voilà.
Ay wiir yu bëri.
Voilà, si biir koñ yi la ñuy mujjee dugg di mën a dem aller retour, di mën di dem quoi. Loolu moo waral grève bi.
Est-ce que ki leen jiite, est-ce que ki leen jiite aussi jot na
Samp bi rek ñoo sonal.
ba xamal leen yéen seen problème avant ngeen def grève?
Bon, loolu moo waral grève bi parce que état boo waxee dégluwu la, après fooy dem? Grève rek nga mën a def quoi pour moo xam ne yow yaa ngi kii. Mais toujours ñi ngi négocier mais jurul dara. Léegi nag moo tax ñu dem grève ni.
Seen grève bi pour ñaata fan la?
Non, grève bi 2 jours lañ waxoon. Tey commencé nañ ko, bu fekkente ni amuñu waxtaan ba jubóo, waaw, satisfaction, dañ koy continuer rek incha Allah ba keroog état bi duñu reconnaître.
Mel ni tey métti na torop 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 ci askan bi, naaye yéen seen droit ngeen di kaas. Lan nga am pour xamal askan wi? Parce que ñoom dañoo yaakaar ne da ngeen jékki-jékki rek grève, yéen ko tey di grève, te am na ñoo xam ne xamuñu.
Non, askan bi nañu jégal bu baax a baax parce que tamit lii du sunu coobare. Bu ñu sañoon chaque jour bu ñu xëyee yóbbu leen ñu dem liggéey, suñuy wàcc ñu jël leen yóbbuwaat leen.
Ndax yéen ñàkk liggéey arrangé wu leen?
Non, arrangé wuñu.
Waaw, nu ngi lay ziar bu wér a wér.
Waaw, dañoo bëggoon a xam seen grève bi.
Waaw.
Waral sa naataango wax na ko.
Waaw.
Mais dama bëggoon a xam est-ce que buñ leen jàppee.
Waaw.
Tey booy dem Dior.
Waaw.
Ñu jàppal balaa église.
Waaw.
Est-ce que fuñ la jàppee, est-ce que dinañ la bindal benn këyit?
Attestation.
Waaw, boo xam ne attestation.
Waaw, parce que am na ñu koy bind ci ñoom, mais am na ñoo xam ne duñ la bindal, dañuy téye sa pièce ba nga ñëw wàcc karo yi, ñu delloo la sa pièce.
Waaw, léegi nag xam nga tey buñ da ngeen ne montage yi dañoo bëri.
Waaw.
Tey ku monté église.
Waaw.
Monté waat sapeur.
Waaw.
Monté biir Dior.
Waaw.
Est-ce que ki nekk église bu la jàppee, est-ce que dina la bindal kayit buy wone ni boo demee ci ki nekk sapeur mën laa bàyyi ni ndax jàpp nañ la fay nga ma fay ba pare?
Waaw. Non, loolu ñoom koo ci ne koo ku la ci jàpp nga ne ko diw ma nekk bërëb sàngam daf maa jàpp, dafa naan yoonam nekkul ci loolu, moom moo ma jàpp.
Loolu du yoon.
Te am nga oto ku koy dawal, man personnellement bañuma alkaati wala gendarme jàpp ma, ndax oto ku koy dawal foog ñu jàpp la. Waaye tamit yërmande daf ci war a am. Su fekkee ne diggante fii ak Dior cinq montage la, boo xëyee matin au soir boo daanoo ñaari montage mooy wàcc nga karo yi ñaari yoon. Soo daanoo ñetti montage wàcc nga karo yi ñetti yoon. Boo daanoo ñeenti montage wàcc nga karo yi. Juróomi montage boo ko daanoo wàcc nga karo yi. Bu ngoonee boo demee sa njaatige da ngeen di xuloo, ndax doo mën a am gasoil, doo mën a am versement.
Waaw, foofu laa ñëwee nii. Est-ce que ñii moom oto yi?
Waaw.
Am na ñoo xam ne moomuñu oto yi.
Waaw.
Dañ koy dawal pour ñeneen.
Kenn ci man oto bi ma yor moomu ma ko.
Voilà, bu ñu amul versement yi, est-ce que ñi leen di jox oto yi, est-ce que ñoo ngi am compréhension ci loolu?
Moo tax ma ne la nag xuloo la indi, ndax njaatige bi ma yor jigéen la, xale bu ndaw la, mën naa koo jur. Su ma ñëwee ne ko aw ma versement, xuloo la may sampal. Damay obligé fanaan naat ci tëli bi. Su fekkee ñàkk naa 5000 francs ci tëli bi, 5000 yooyu du ma wàcc mukk, dinaa ko reyantewaat ba am ko soog ko ko yot. Su ma ko amul du ma wàcc. Looloo métti ci affaire bi. Buñ ci doon boole yërmande wala nga ne ko ah diw jàpp na ma. Su ma doon ñoom de lenn laa bëggoon, ñu wut ticket yoo xamante ne ñoom seen biir, ñoom policiers yi ñu am ticket yoo xamante ne chauffeur bu ñu jàpp jël ticket boobu jox la. Soo dem soit que ticket bi day bleu wala mu vert wala mu xonq, ñu def ci la police.
Mooy attesté ni jàpp nañ la.
Waaw, ñu def ci la police. Police bi ma jàpp numéro nangam la wala turam, ñu def ko ci. Boo demee ci beneen police bu la jàppee, boo ko wanee ticket boobu mu am compréhension ne jàpp nan la, mu man laa baal ba ëllëgati. Man bañuma ku ma jàpp, mais tamit jàpp yu tegaloo dafa metti. Loolu dong nga metti chauffeur si. Man de loolu dong mooy li ma metti. Waaw, ngeen baal ma.
Internet yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu Case ba. Tey nag xam ngeen dëkk bi li fi xew tey, maanaam benn grève la bu am bu doy waar.
Bu métti ci jaamu Yàlla yi, ndax kenn xëyul, oto yaa ngi nii, kenn dawul. Ñu taxaw ak benn waaye mu ñu bëggoon mu expliquer ñu dara ci li nga xamante ne moo xew tey ci dëkk bi. Bismillah, sëñ bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, ku ci nekk sa tur ak sant, di ñaan ñëpp jàmm. Li fi xew tey, ñun ñëpp a gisandoo. Donc transport moo am problème. Transport bi mu amee problème, comme ñun dañoo am ay kilifa yoo xam ne ni tey jii ñun ci syndicat Alassane Ndoye ci lañ bokk. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax parce que moom nekk na nit koo xam ne ni bëggul gis chauffeur muy souffrir. Donc tey ci njabootam lañ bokk. Donc tey jii dañoo jot, dafa jot pour ñu wone suñ bopp. Problème bi ñu am ci transport mooy dafa nekk transport dafa nekk liggéey boo xam ne fu mu toll dafa métti, dafa métti trop. Te kenn ñi ñun ñi nga xam ne tey jii ñu ngi ciy liggéey ñëpp, kenn gisatu ci boppam. Parce que bu fekkee da ngay liggéey te li ngay liggéey yow gisoo ci sa bopp, kon tey sa kilifa tey bu am na tànk yoo xam ne da koy dox te mu nekk loo xam ne ci transport la nekk, te mu nekk loo xam ne dala boot yow sa bopp, donc da nga ciy mën a xeex, xeex bi da nga ciy dugg. Xeex bi nag fekk kilifa yi ñun ñi nga xam ne tey ñoo ñu yëlëf tey di fekk waxuñu ne xeex bi day arrêté, ñun ñu ngi toujours ñu ngi seen ginnaaw.
Waaw, mu mel ni loolu ndax yàgg ngeen di ci xeex, lu yàgg la wala da ngeen di tomb doog a tàmbali, da leen di door a tuuse wala? Parce que transport bi tamit yàgg naa sooxe.
Xam nga transport bi yàgg naa sooxe, mais tey mobilisation bi gars yi mobiliser tey jii mos a am. Boo leen ko xoolee fépp foo xam ne oto mu ngi fay jógee, même ci région yi ak Ndakaaru, képp koo xam ne tey jii yaa ngi xëy war a jël oto, xam nga ne tey jii xeex bi doo gars yi doon xeex ak xeex bi tey nii bokkul. Am na différence bu rëy parce que li tax gars yi ñëpp ay sonn transport, képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey tey jii nekk chauffeur, yow gisoo sa bopp ci li ngay liggéey. Te nit bu fekkee ne da ngay liggéey te yow li ngay liggéey gisoo ci sa bopp, donc lan nga war a def? Gisoo ci sa bopp li ngay liggéey. Te nit ku nekk tey jii boo sañoon li ngay liggéey parce que tey police yi tey jii mayuñu jàmm, mayuñu salaam, mayuñu jàmm, parce que dañ lay jàpp ci condition boo xam ne tey jii dañ lay ñëw laaj la benn pièce, soit bu fekkee ne oto bi am na assurance, am na carte grise, am na visite technique, chauffeur bi am na permis, kon foog naa ne oto boobu, foog naa ne boo ko contrôlé ba mu mat, da nga ko war a bàyyi mu liggéey. Mais tey dañ lay laaj benn pièce lañ lay laaj, soit ñu laaj chauffeur bi jox ko permis, nga jox ko permis mu woon la ginnaaw, wala mu laaj la carte grise, nga jox ko carte grise mu woon la ginnaaw. Kon dafa nekk ay failles yoo xam ne nii il est temps gouvernement yi wax parce que ñun dañoo sonn. Bari démboo Njaay moo fi mujjee. Démb am na benn élément boo xam ne nii alkaati bi da ko arrêté, jox laaj ko carte grise. Bi mu ko joxee carte grise, xam nga lan la ko bindal? Visa fourrière la ko bindal. Visa fourrière boo xam ne ni amul benn signification. Parce que lan moo tax bi ma ñëwee di wax ak moom, daf ma ne carrément waa ji daf ma premier jour bi boo ko jàppee dafa xuloo ak man. Mais oto boo xam ne yor na carte grise, yor na chauffeur bi am na permis, yor na assurance, am na visite technique, oto boobu boo ko contrôlé, boo ko bindalee visa fourrière, kooku cause boobu lan ban signification kenn mënu ko xam, parce que visa fourrière mooy oto bi nga xam ne amul kayit. Mais oto bu yor kayit complet nga laaj ko benn pièce, bindal ko visa fourrière, mooy demal gaare ci oto bi te oto bi amul kayit complet. Xam nga léegi loolu boo ko xoolee doo xam lu mu lay jox, mais tax sa xel moom mënul nangu loolu parce que dëkk bi amul liggéey. Donc fay tey état bi bu li mu waroon def, parce que li tax moo li mu waroon def tey jii bu jëloon ay entreprise yu bëri ubbi ko ci biir Sénégal fii, kon yéen débordement yëpp doon ko gis.